Chers internautes de la KSTV, bonjour ou bonsoir, ça dépend ci heure bi ngeen ñuy seetaan. Comme ni ngeen ko xamee rek, la jeunesse autrement, KSTV su li leen di neex rek lay dox. Ba tax na tey nag ñu am suñu invité du jour, muy xale bi nga xamante ne futur star la sax laa koy tuddee. Tey bu doon mbër la, ñu ne mi ngi toll ci mbapat. Ñu bàyyi ko mu présenté boppam. Acca, bismillah.
Yaa salaam, asalaamaaleykum, maa ngi siyaar worldwide everybody. My name is True Act. Yeah, the lyrical demo brand, bu la neexee ne the new Bandi Earth. Waaw, maa ngi siyaar Sénégal, worldwide everybody, bàyyuma kenn, cat ba cat. Waaw, di béggee samay hooligans ak samay holigirl, béggee naa ñëpp.
Waaw, kon rek bëggee ñun ñoo ko déggandoo, nee na True Act lu tudd. Dañ koy bàyyi rek mu présenté boppam, dinañu wax nan la tudd carrément ak pourquoi True Act.
Waaw, True Act dama ciy sawar vraiment, parce que dafa di nom boo xam ne dafa authentique. Parce que bu ma nee True Act rek, dafa di loo xam ne lu authentique la, authentique la. True mooy vrai en anglais, act mooy jëf. Kon True Act, waaw, vrai acte la, kon lu authentique la, kon acte de rue la. Waaw, boo demee en français mun nga ko yóbbu ne acte de rue. Kon affaire bu garaaw la, xam nga na ci gars yi bàyyi xel.
Définir nga ñu luy True Act. True Act, est-ce que tur bi nga joxe méngoo nag yow li ngay dund?
Waaw, True Act jëf ju dëggu la. Daanaka boo xoolee man tuddeewu ma ko sam bopp. Waaw, dañ ma ko tuddee. Dama nekkoon ci benn groupe ay 2015 bu newoon Melokaan Crew. Benn bés laa toog tëdd tëdd, mënu ma nelaw, bëgg a change tur bi ma njëkkoon yor, muy Ceki Daadi lañ ma doon woowee. Ma xëy dem di ko wax benn copain, mu ne ma non, man wóor na Yàlla biig rek maa ngi koy brain. Ma ne ko bàyyi li ngay teg, mu ne ma wóor na Yàlla. Boobu maa ngi xool, maa ngi naan Eagle One sax laa bëggoon tuddee sam bopp. Ci laa koy wax, mu ne ma non, bàyyi ñu xalaat ci, parce que da nga cee xalaat. Ma xalaat, ma wax ko beneen joobi joobi tam ne xelam mu ngi ci woon. Xam nga, mu doon loo xam ne dafa coïncider, affaire bi mu yem. Ma bàyyi leen ak tur bi, ñu ñëw ñu tuddee ma True Act. Kon lu ñu gis ci man la, xam ne dafa dëggu ci man, te groupe la woon. Bu demee ba gaa yëpp séddee, ma des ci, kon ça veut dire que True Act la.
Macha Allah. True, lan moo la dugal tey ci musique?
Waaw, musique bi moom, li ma ci dugal sax man xaw ma ko, vraiment passion la boo xam ne depuis étant tout petit. Waaw, tey bu ma génnee woon, comme ni ma koy waxee, sama photo yu ma nekkee xale sax, boo ko xoolee da ngay gis sax damay photo naan nii di def ay jëmp. Man dama xaw ma nu ma duggee quoi, vraiment. Après, mais j'ai décidé de le faire. Xam nga, bi ma demee Casa di jàng, gis ñenn ñi daan dañuy rap, mais au fond dañu doon def jàmbadon. Ma fippu ne man rap laay def, damay wone rap. Xam nga, di gangsta gangsta lu di indi jamono jooju, jamonoy gangsta ñuy xaacu, xam nga, ci laa commencé.
Mais jàmbadon ci soose lañ ko gënoon a xam.
Waaw, xam nga Casa.
Côté Casamance.
Voilà, Casa, côté Casa bi, ñoom musique bi ñu fay def mooy jàmbadon bi, moom la ñuy ëpp lu ñu fay def.
Kon na nga demoon Casamance.
Waaw, jàngee naa fa. Dama tëree di woon, ah, gars yi sànni ji ma Casa na ma da ngay dem jàngi. Côté Kolda bi, Diaobé, Wassadou. Waaw, département de Wassadou, fa laa jàngee sama kii, fa laa tàmbalee tamit hip hop. Waaw, commencé bind, am benn gars moom ci dugal bi ñu naan MC Lida, benn boy, te le premier rappeur du Sénégal reconnu, c'est MC Lida. Ma daje fa ak MC Lida bu tuddee boppam MC Lida, dugal ma ci rap, génnaat. Kon dafa ma puus ne ma da nga war a bokk, xam nga, ci la génnaatee quoi, vraiment.
Kon est-ce que mën nañu wax ne True rappeur la, mbalax maan la, wala musique lay def?
Waaw, je fais de la musique hip hop, vraiment.
Yéen léegi gis naa ne rappeurs yi sax waratuñu ci wax ne ñoom ay rappeurs lañ, parce que dañuy wax à chaque fois que ne rap bi dundalatul, mbalax bi la ñuy gën a. Te gis naa sa clip bu mujj bi, ah, rap ngay def, mais fecc mbalax laa fi gis. Pourquoi ça?
Non, xam nga, gis nga, dañoo am benn complexe boo xam ne dafa war a dañ Sénégal. Lu ñu moom, culture bi ñu moom, xam nga, souvent nañ koy appliquer en étant dans le hip hop. Su ma sentir damay def hip hop. Yow bi nga sentir, yow dégg nga ni yow nee nga yow dama def rap, mais def gis nga ci benn fecc boo xam ne mbalax la. Juste moom loolu la sentir def ko, xam nga, bu ko defee duñ ko yàqal, dañ koy bàyyi ak li mu bëgg moom mu def ko. Mais l'essentiel mooy le message qui passe. Kaana bi moom loolu culture am la, dafay ñëw break def li ko li muy def. Su ma damay am na yeneen sound yoo xam ne breaker dinañ ñëw break toj ko, xam nga. Kon lii moom benn kii la woon, passage la woon boo xam te et puis c'était typiquement sénégalais. Takkal jabar, c'est typiquement sénégalais. Waaw, kon il faut ñu génnee loo xam ne c'est sénégalais quoi, vraiment.
Macha Allah, comme ni ngeen ko xamee, chers internautes de la KSTV, yéen a ngi toujours en direct avec True. Voilà, léegi dañuy continuer ak moom rek. Comme ni ngeen ko xamee, ah, dañ koy laaj ñaata album la jot a def wala ay single rek la am.
Waaw, instant yi ñu toll nii, génne naa ay single yu bari yoo xam ne sur internet. Am na ñaari freestyle yu ma njëkkoon def, benn ma def ko clip, Benn bi maye woon ko, am sound mbëggeel boo xam ne defoon naa ko fa, sound moment boo xam ne mooy sound ñëpp vraiment, parce que xam nga, waaw, li may lu ma togg man day mel ni plat ceebu jën, ñëpp a koy jiiroo. Xam nga, day mel ni sarax boo teg rek, gars yi dañ koy dem jëli. Xam nga, instant yi mu nekk fa, ñi ko ñi si jot a gis moom, ku ko ñam moom day xam ne vraiment c'est du hit. Xam nga, ñu indi tamit ci sound Covid bi, defoon naa ci benn sound boo xam ne c'est différent de ce qu'ils font, ma indi ci mbind moo xam ne macha Allah, ko déglu grande bu ko déglu ak ku ko mënti déglu di nga apprécier, xam ne tamit c'est un écrivain. Defuñu rap pour rap rek, defuñu musique bi pour lii rek. Takk jabar bi, c'est quelque chose qui, xam nga, benn kii la rek, benn affaire la bu waroon a romb.
Comme amagoo album?
Ñu ngi kale nañ lépp, mu ngi studio, daas nañ fanaanal teg li ñuy teg, voilà.
Ndax am nga label wala am nga aussi ñu lay jàppale ci musique bi ngay def?
Waaw, benn instant balaa maa ñëw ci label bi, am naa ñu may jàppale, parce que la preuve contraire, am nga ñaar ñu fi nekk. Bu ñu xoolee grande yi fi nekk, gis nga ñi fi nekk, am na d'autres yoo xam ne ñu ngi làqatu ci ginnaaw. Waaw, maa ngi ci label bu nekk.
Ñoom ñu ngi yëngu ci musique wala dañ lay jàppale parce que daa am lu ngeen bokk, wala parce que xam nga jàppale dafa bëri façon. Tey am na ñi nga xamante ne comme rappeur yu mag yi, peut-être tey ñu la njëkk, ñu la jiitu ci art bi.
Waaw, man rappeur yu mag yi, man moom gisuma leen quoi, xam nga, vraiment, te xeebuma leen nag quoi, mais man ñi ma yor doy nañ ma quoi, vraiment, macha Allah. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci musique, xam nga, yoroon ay groupe di ko véhiculer. Am na ñoo xam ne ñoom seen doole fi seen doole yem fa la ñu ànd ak man quoi. Instant yi nii vraiment, xam nga, ñu ngi dem ci moyen de bord yi ñu am quoi, vraiment.
Ban projet la Trou am?
Trou instant yi mun na génnee lu ko neex. Bu ko neexee ne album lay génnee, toogaat 3 mois mayaat la beneen album bu ko neexee. Bu ko neexee ne mixtape lay génnee, toogaat ba heure bu ko neex génne waat lu ko neex. Bu ko neexee nag enchaîner ay type yu war a def buzz, comme am na yoo xam ne mu ngi ñëw, maag ki nga xam ne moo nekk nii, ñu ngi waaj benn affaire boo xam ne, ah non, mais gars yi nañ ko gis.
Waaw, attele du kii wóoluwul boppam te moo bàyyi ba ñu consommé bii ba pare.
Yow, mais yow consommé nga, yow xam nga li ci ne, xam nga it la, yow xam nga ko bu baax a baax, yow faj na la sax. Li ma ci metti rek mooy nekkuloo ko, waaye ba ñu yegg ci.
Te macha Allah, comme ni nga ko waxee, wax nga say projet ah Trou. Man li ma bëgg xam mooy ndax yaa ngi def ay concert, yaa ngi dem, parce que en général rappeurs yu mag yi bu ñuy commencé seeni concert, daa am ay rappeurs yu ndaw yu leen di ubbil. Ndax yow yaa ngi dem ci yooyu?
Waaw, daanaka damay dem ci ay concert maak sama grande bi. Chaque jour, chaque concert dañuy dem. Label bi organisé woon na benn tournée bu ñu doon def ci club yi. Waaw, demoon nañ ci club yi doon def ay concert, far Covid bi tàmbali, ñu arrêté. Dem naa fi Tubaab Jalaaw, concert buub, sama gaay yëpp, gaay yëpp topp ma, ñoom ñëpp ñu ànd Tubaab Jalaaw yëngal fa. Saa waay moo toj concert bi keroog, fecc fa fecc yi amul fenn. Xam nga man moom jigéen ñi, macha Allah, samay jigéen lañ, xam nga, vraiment. Te pour dire vrai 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 vrai, waaw, am na fu ma teg sama bët, xam nga, peut-être bu ci Yàlla defee sens, xam nga, mu waaw, mu doon la bu may jig ma def ko, mais boo doxuma ci loolu. J'ai un rêve à faire, xam nga, am naa mission bu ma gis, am lu ma tax a jóg te dama koy mottali quoi, incha Allah.
Kon noonu la, parce que dégg naa ci mag ñu naan woy moom bu yeewul yeetewul ay naxaate la. Macha Allah, te li nga wax moom ci takkal jabar bi moom, yaakaar na yee na ñu bëri, dina may ñu bëri fit ah.
Voilà, n'est-ce pas? Dëgg la, ah, góor ñi takkuñu loolu seen tubéy.
Moo jigéen yee leen koy takk.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga.
Léegi Trou, dag ñu may benn freestyle, ça dépend. Waaw, may ñu tuuti si takkal jabar bi ba pare, après nga mayaat ñu leneen, ñu xool nag foo mënee, ndax yow ci takkal jabar bi rek nga kii wala daal.
Waaw, anyway, ok, aha, bëgg naa, oh, bëgg naa, bëgg naa yeey. Life célibataire metti na trop, surtout soo jiitalee tekki. Kër ni jaay laa dugg tànn sama bopp, foog mu leer ni mii di ndax sonn naa di fóota sama bopp, sonn naa di passé sama bopp, sonn naa di lala sama bopp, sonn naa di taaja sama bopp. Yaakamti naa dëbb ci gën gi ndigg li soxna ko noganti. Sama maam ak sama sista wax nañ ba du BV ma bañoon leen lijjanti, te maama daa leble ba sonn di góolu ku ko ndawtal. Mbégteem laa tippoo te njëkkee ñoom ñëpp laa waar a sargal. Bëgg naa takk takk jabar bu may séyal te Yàlla rekk tax. Célibataire, takkal takkal jabar bu lay séyal. Oh la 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 la, damay fippu tànn bu ma neex wu ma ni ñoom de duñu jeex. Bu góor ñi takkoon ñeent, ñoom de duñu jeex. Ñi takk ñett sax soxla nañu ñeent. Tey dinaa génn gettu bay ndax takku ma lu dul sama tuubay sarse furu fara jëli buru bara ba kiri koro joxoñ faaru càmmoñ gi noppal sama maama, dimbali maama bay doxaan ngeeg càkkaay Sedd gi xañ na ma freedom, te sama morom yëpp am nañ doom. Bëgg naa tudde papa ak mama, mama ma tudde xarit, sëriñ, mbokk wala rak raak, yeah.
Macha Allah, li neex na. Waaye comme ni nga koy waxee rek, lu neex lu doy. Ah, dañuy dem buñ dellusee mu gën fee neex. Lu noonu lañ koy waxee. Dama lay bàyyi rek sa mot de la fin.
Waaw, li may wax mooy, xam nga, vraiment mooy gars yi dama bëgg ñu consommer affaire bi quoi. Xam nga, gars yi consommer ko bu baax a baax, te ñun célibataires yi tamit ñu fexe góorgóorlu, xam nga, fexe tax jabar quoi. Waaw, di nuyu tamit, di remercier KSTV nga xam ne yéen a déplacé ñëw ba fii, xam nga, bàyyi seen lépp ñëw pour fekk benn artiste bu xam ne sagar la rek di doxantu nii, xam nga, ngeen jël ko, xam nga, defal ko benn émission nii, xam nga, ñëw déplacé wu. Loolu vraiment c'est quelque chose boo xam ne dañ koy rafetlu. Di béggee, comme ni ma la ko waxee, yaa baaba, di béggee sama grande sœur Queen Mama, di béggee sama marraine, yaaw yaa ma gën a xam maam, di béggee tamit ñoom Mbay Jaam, di béggee Moor, waaw, ak fi muy nekk, yaa salaam, les artistes Grand Ba, waaw, Omro, di béggee ñëpp, amul kenn ba yëmbal jiwee jàmm gën waagu ñaay, feneen ak feneen. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp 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 ñëpp. Waaw, du ñu fàtte nag, parce que ku la defal lu baax lu ku ne da nga ko war a sant. Fii nii mooy suñu bërëb bi nga xam ne ñun ñëpp fii la ñuy nekk. Fii ko bëgg a sañse, fii ngay sañse. Fii mooy Go Fashion. Ku bëgg a sañse, ma ne fii ngay sañse. Fii la affaire yi ne. Xoola, gis nga gars yi, gis nga yëre yu mool yi. Waaw, gis nga, xam nga, gars yi ñu ngi nii, xam nga, waaw, xam nga, gis nga affaire yu mool a ngi fii. Xoolal ay affaire yu, waaw, yu papa shit yoo xale yi nam rek a fi nekk. Xam nga, boo bëggee jaay taar, boo bëggee game lu neex, fii ngay ñëw game ko. Léegi dama ba leen doon ñaan rek ci loolu noonu, ma woo Go Fashion moom ci boppam, mu ñëw fii wax fii quelques kàddoom, xam nga, mu gën a rafet quoi, bu nekkee mën a nekk. Eh, go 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 go, ana go.
Allez, macha Allah, su ko defee go, ñu bàyyi la nga présenté wu, wax ñu kii mooy kan ci yow.
Waaw, bon, avant tout maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen ñëpp. Bon, di leen wax ngeen dal jàmm. Kii nag dafa nekk kenn ci man, xam nga, nekk nit ku baax aussi, nekk nit ku am talent, xam nga, nit koo xamante ni ku xam lu mu bëgg la aussi, ku xam fu mu jëm la. Bon, ñu bokk secteur bi aussi, mu nekk jeune comme ñun aussi, ñun ñëpp ñu war a pare pour jàppale ko. Te aussi ñun ñëpp dañoo pare nekk ci ginnaawam, parce que kii fierté Guédiawaye la aussi, fierté banlieue la quoi. De man moom sama objectif moom mooy, xam nga, koo xam ne da nga jug nekk ci banlieue bi, pour man ñun ñoo war a jàppalante ci suñu biir, xam nga, ba nga xamante ni lépp lu ñu song rek dañ koy daan quoi, incha Allah.
Macha Allah, yaakaar naa ne dégg ngeen li mu wax ci turu. Macha Allah, ba tax na dañ fay yemale émission bi rek. Yéen a ma gën a xam, comme niñ koy waxee, lu duuf ci nag li lépp xëjul ci cin li. Man nag nii laay def ak yéen à chaque fois, dinaa leen indil seen nouveau wala seen nouvelle star ci seen chaîne KS TV, la jeunesse autrement. Maa ngi gërëm samay technicien bu baax, di gërëm sama équipe technique. Ma leen di jox dig daje ci yeneen i star incha Allah ak Binus sama chauffeur nag, duma ko fàtte benn yoon. Dig daje beneen yoon ak seen beneen star.